Ba defe naa yow amul kenn ku ñuy jaal Njaay ku dul yow, ndax am na ci wàllu liggéey bi lu ngeen seqoon lu particulier gannaaw buñ ko jaalee waa Télé Futurs Médias, jaale ko njabootam, jaale ko Sénégal, ndax ku ne woon nañu massawuñu Buuba.
Waaw Der, jërëjëf. Waaw, c'est vrai que li tiis li dal ci tiis ci Sénégal ak mbiru liir yooyu nga xam ne vraiment faatu nañu ci hôpital bi nekk Tivaouane, lu diis la ba ñu décréter deuil national, mais dafa fekk deuil ci deuil. Disparition Ablaye Ndiaye bi nekkoon ku doon liggéey fii ci kër gi, di fi daan dooleem, nekk fi biir ay at, te vraiment li ñu naan, maa ngi koy wax keroog naan sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ma gis que ni nit boo xam ne la de ci ñi nga xam ne man maa leen yilif directement, am na taxawaay bu am solo bu mu taxaw, parce que en dehors de contrat yi nit yi di signer ci entreprise yi, humain bi, nit bi, li muy dégager si émotion, man saa yu ma xoolee kanam bi, parce que Ndiaye loo ko boo ko doon décrire, émotion rek la. Ndiaye soo ko oowee sa bureau, sama bàmmeel laa taxaw ne ko: "Ndiaye, dama am idée pour ñu def lii wala lii." Mu sëgg, ma dégg mu ne ko: "Ndiaye." Ma jékki-jékki rongo ñu commencé tuur. Mu ne le fait que nga woo ko rek pour wax ko ni dañu war a liggéey si lii rek, day jooy. Yàlla xam na ko. Donc nit boo xam ne la, xol bi day tooy foo ko fekk. Te façon nit yooyu da lay wóor ni amul dara loo xam ne ñagas na ci seen xol ak ci seen yéene. Mu nekkoon nit aussi bu mën a partager, foo ko fekk rek mi ngi ak nit ñi, lu ko neex ak lu ko naqari yëpp day jéem a fexe rek issue bu baax. Donc mu nekkoon aussi comédien bu artiste bu multidimensionnel. Je pense que am na ay artistes yuy génne ay album sax yoo xam ne gënuñu ko ëpp talent. Mënoon na nekk sax artiste boo xam ne dafay jouer ay concert di kii, parce que Yàlla may na ko mu mën a non seulement mu am voix, mais mu mën a adapté wu en tant que producteur. Xam naa si dara si style yu bokkul. Vraiment mu nekk nit bu amoon solo si kër gi ak pour Sénégal. Ci diine aussi, mu nekk nit boo xam ne dafa daan dund diine, lu nit ñu bëri xamul woon. Am na fu bëri fu mu jaar. Donc vraiment mu nekk lu ma naqari, parce que effectivement foo ko séenee rek Ndiaye ngi ree. Man fu ma ko séenee ma nga may damay préparer dugal sama loxo ci poche bi, parce que dina ma woyal wala mu waxal ma pa Alaaji Mansour Mbaye boo xam ne day daw sa yaram. Vraiment du woon relation wu liggéey. Donc mu nekk perte bu met pour kër gi. Vraiment ñu koy massa famille am, di massa ñiy liggéey ci kër gi. Nekk na fi ba jóge fi, defu fi dara lu ñaaw. Tëdd na hôpital, feebar bi metti ba espoir presque geexoon na, mais mu garder ngëm-ngëmam, garder dignité am, ñu accompagner ko ca ba nga xamee ni ma ngay tawat ak lépp li nga xam ne moo ci war ba Yàlla def li gën. Bu doon ni alal moo ko mën a téye wala dara, peut-être que du dem. Mais daal li am solo mooy bàyyi na fi vide boo xam ne bëri na comédien, bëri na ay artistes, mais ku ci genre am bëriwul, parce que il était multidimensionnel. Donc mu am dara lu ma ci neex, parce que loolu maa ko fekkee, parce que dem naa këram muy ngénte, ma taal sama oto, ma dem seeti ko. Mu ñëwee ma fekk ko Yoof Laayeen. Ma ne ko: "Ah, yow de ci sama kër nga nekk." Foofu la dëkkoon. Donc mu amoon benn mbébét bi mu nekkee, bi muy dund, mu ne bés bu ko Yàlla jëlee nañ ko denc foofu ci jàmmalaay.
Kon teel na dénkaane.
Waa, dénkaane boppam. Te amaana peut-être que sax ñu bëri, peut-être du woon laayeen en tout cas bu nit ñi kii, mais dans son cœur am na lu mu fa yëg, te loolu pour man signe bu am solo la. Donc am nañu yaakaar foofu mu tëdd, parce que c'est du hasard man ma nekk parmi aussi taalibe Seydina Limaamul Muntazar. Donc vraiment Ndiaye daal dem na, mais bàyyi na fi vide ci xol yi. Vraiment dinañ ko namm, dinañ ko fàttaliku, et Yàlla na Yàlla teg loxoom ci njabootam. Li am solo mooy nit bi aussi bu demee àddina ngeen doon jëflante, lépp loo mën pour jàppale tout tànk yooyu ba nga xam ne seen njàng wala seen survie wala seen santé, yooyu yëpp, lépp lu ci waay mën a def nga jàppale leen ba nga xam ne dina mën a dem, loolu dinañ ci taxaw. Vraiment ñuy jaale Sénégal yëpp, di jaale artistes yëpp, vraiment di jaay yaayam ak njabootam ak jabaram ak ñëpp. Jërëjëf. Di jaare aussi borom kër gi nga xam ne mooy Youssou Ndour, fekk ko fi. Vraiment mu nekk lu diis si moom. Dafa daan yeewu chaque jour di nemmeeku nan la demee. Donc mu fekk ko Canada même aussi, mu taxaw ci taxawaay bu rafet ak tout le groupe Futurs Médias, di ko jaale waa jàkkaarloo ak ñëpp. Ndiaye daal Rest in peace, comme ni ko gars yi di wax.
Njaay njaayu ñëpp la woon, ndax ku xewle ci kër gi ñëw na teew fa, ni nga wax, bégal nit ñi, mbokk yeeg ñëpp a woote jaale ko. Kon mun nañ jàpp ni Sénégal yëpp ñoo ko ñàkk.